Ahmadu Rabbi al-Azim, hamdan
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene àndaat ak yéen ci 20eelu pàcc bi ak benn, di jégalu ci kàddu gi, am soj moo ko waral. Ginnaaw nuyoo ak ziyaara jëmale ko ci ñi nuy safoo, muy kippaango ñi safoo Xam Sam Réew ak kippaango support Xam Sam Réew ci Amérique, sëñ Bassirou Fall ñoom ak sëñ Bamba Mbeng. Ñu ngi nuy ziyaara Sa Wolof ci kippaango Sàmm Sunu Mbatit, di ziyaare Serigne Cheikh Sylla nekk ci Amérique, sëñ Baye Talla Cissé moom it dina topp ca Amérique, soxna Oumy Sarr nekk ca Los Angeles, waaye fàttewuñu Serigne Bamba Mbeng nekk ca Philadelphie, soxna Tuutu Bayre Ndiaye nekk ca France, ak soxna Maam Jaara Ndiaye ak boroom këram Baye Cheikh Diop Baye Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Mbokk yi, dañu fas yéene ñëw ci 20eelu pàcc bi ak benn. Xam ngeen ni ñoo ngi tàggoo woon ci mujjug Fara Biram Lo di Duduma Mbay. Kon fi may ñëw tey nag, bu kenn ni waa ji ab daanukat la, déedéet, ndax bii noon moom du doomu aadama, bii noon ab jëfandikukaay la, muy tubaab di wax ab instrument la. Noonu sëñ bi ñu fas yéene waxtaane tey nag mooy gaalu géej gi ko yóbbu woon, di ko wax ville de Pernambouc. Li tax ma ne bu kenn ni kii day wax waxi daanukat, ndax tukkib sëñ bi lu ci yoonu bato bi, bato bi yoonam a ngi ci, ndax tey ku faat nit, faat ko ak paaka wala nga faat ko ak fetal, du fetal gi moo jëf-jëf gi, maanaam mooy responsable bi wala paaka bi, waaye ki ko jël jëfandikoo ko moo jëf-jëf ji, waaye nag fetal gi wala paaka bi ko jëf bi ñu jëfandikoo ngir faat taq na ci mbir mi. Gis ngeen suñu faatee nit, la ñuy njëkk a def bu ñu jàppee ko ko faat, jumtuwaay ba mu ko faatee moom la ñuy wër. Li taxit ma boole ville de Pernambouc muy gaal gi yóbboon sëñ bi ci noon yi ak mu jëm bokkul ak mu jug moroomi gaalam. Te wolof yi dañuy wax ni musiba du yem ci bopp boroom. Mën nañ cee joxe ay misaal yu bari. Xam ngeen ni yonent Yàlla Saalix gileemam ga bañ ko faatee te suñ boroom ni woon bu ñu ko def, bañ ko faatee tànnuñu ña ko faat rek mbugal leen, waaye ñépp li ñu boole mbugal. Kon musiba du yem ci bopp boroom. Kon Gaal gi nga xamante ni bii moom la ñu jëfandikoo dugal ci sëriñ bi ba yóbbu ko, moom it ci mbir yi la li tubaab di wax part de responsabilité. Doonte dañu ko jëfandikoo li ma waxoon ci fetal gi wala paaka bi, dañ ci mën a attewoo ci gaal gi yóbbu woon sëriñ bi. Ndax moom gaal googu di ville de Pernambouc moom la ñu jëfandikoo ngir yóbbu sëriñ bi. Te ci biir gaal googu am na fa mbir yu ca xew yooyu mën naa taqal gaal gi. Ndax dégg ngeen li doxoon ci diggante sëriñ bi ak aw yëkk, aw nag wuñ ko booleeloon. Nag woowee Sëriñ Moussa Ka di wax naa ba mu dawee ba jub ko far nërmeelu, ngooj ga ni fallit fa kanam Jibril. Nag woowu ci biir gaal gii di ville de Pernambouc ci lañu ko boole woon ak sëriñ bi, wala ci la rëccoon jëm si ci sëriñ bi. Ndax sëriñ bi guddik 20 fan ci weeru sattumbar di bisub ajjuma, nee na ci gaal googu li ñu ko fanaanal. Ba ñu xëyee gaawu di 21 la gaal gi déqi wuti Conakry. Biñ ko indee ci gaal gi, joxoon nañ ko ci ab dal fu mu nekk moom ak ay kaakeem, muy li tubaab di wax cabine. Ndax ñi tàmm tukki ci bato muy gaalu géej xam nañu ni dafa am ay cabine yooyu boo ko jëlee ab néeg la, yow rek yaa cay nekk, wala am na cabine ngir ñaar, waaye bokkul ak fa ñuy wax géttu béy nga xamante ni bi moom mbooloo fay daje, ci bank la ñuy toog, bu ñu bëggee nelaw ca bank ñi la ñuy nelawee. Sëriñ bi muñ ko dugalee ci gaal gi, joxoon nañ ko néeg wala joxoon nañ ko cabine, maanaam capitaine gaal gi moo ko ko jox, boo xamante ni ab dal la boo xamante ni sëñ bi yaatu na fa lool, man fa dal. Waaye naka gaal gi deqi, mu jot ndigal ci ay kilifaam, ñu xamal ko ni ko nañu génne sëriñ bi ci cabine boobu mu nekk. Ci noonu nag lañu ko génne moo ki kaakeem, kaake mooy ay bagage, génne ko ci barab boobee, indi ko ci ndetteerul gaal gi. Foofee fa la nag wa riire woon jëm ci sëriñ bi, te mu am lu ko jël mu naaw jëm asamaan. Ci biir gaal googu itam ci la ko tubaab yi wàcculoo woon wala sànniloo woon laj ko la ñu sikki ja mu yoroon.
Ndax xam ngeen ni sëriñ bi lépp lu ko tubaab yi masa digal te du gàllankoor diineem, da leen koy nungul, ndax dafa bokkoon ci jaayante bi. Moo tax bañ ko waxee ni ko na sànni wala na wàcc laj ko lu ñu sikki yi mu yoroon, sëñ bi dafa def la ñu wax, daldi sànni wala mu wàcc la mu yoroon ci sikki, di lu mu daan jëfandikoo. Waaye bi mu demee ba moom mooy nettalil boppam, ndax xam ngeen ni gaal gi bi mu bàyyi ko Ndakaaru taxaw na Guinée muy Conakry, wàcce fa ay nit, yebbe fa ay nit. Ba mu fa jógee taxaw na Grand Bassam ca Côte d'Ivoire, yeb fa ay nit, wàcce fa ay nit. Ba mu fa bàyyi ko Dahomey, muy fi ñuy wax benn léegi, ca fa ñuy wax Porto Novo, fa la gaal ga taxaw. Waaye gaal gi bi mu fa taxawee, tubaab di wax escale, mel na ni am na ay jullit yoo xamante ni bii dañu leen a wax ni kat am na jëmm ju tedd ju nekk ci gaal gi, joj yitte woon wala dana jëfandikoo gët muy parfum boobu ñuy wax sikki. Nee na ba ñu fa gaal ga taxawee, ay jullit ñoo ko fa fekk, jox ko ci sikki ja ko tubaab yi sànniloo woon ab lim bu takkoo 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 takku. Porto Novo boobu ba fa gaal ga déqee nag, fa ko taxoon a jóg muy Libreville, fa la gaal gi teere ji, maanaam yegg ca fa ko taxoon a jóg. Moom gaal googu nag di ville de Pernambouc, nga xamante ni la ma waxoon ca tàmbali ba, sunu borom waxoon ni képp ku jóg jëm ci sama wàll yu mën nga déclarer guerre. Tubaab yi dañoo déclarer sunu borom guerre, waaye jëfandikoo gaal gii di ville de Pernambouc moo taxit ba sunu borom di mbugal daf cee boolewaale gaal gi. Gaal gi ñu ngi ko tàmbalee defar ci 10 fan ci weeru janvier atum 1882. Nga xam ni gaal gi kon defar nañ ko 13 at muy daw ci géej gi, ñu doog cee yóbbu sëriñ bi. Fan lañ ko doon defare? Chantier de la Méditerranée, nekk fu ñuy wax Sène. Kan lañ ko doon defaral? Compagnie bu ñu doon wax Compagnie des Chargeurs Réunis. Moom gaal googu Mi ngi gudde woon 90 mètre ak 3 yu tombal 9. Daanaka guddaayub gaal gi 90 mètre la woon ak 4. Yaatuwaayub gaal gi doonoon na 10 mètre yu tombal 24. Maanaam 20 xasab daanaka ak 3, ndax xasab mooy genn wàllu meetar. Ñaari xasab mooy ab meetar. Gaal gi amoon na fiy génne saxar li ñuy wax ab cheminée. Amoon na ñaari bant yu taxaw ñu di ko wax ay maaw. Gaal gi yépp boo xayma woon diisaay bi 2000 ton la diise woon ak 170, 2170 tonnes. Waaye bu dee sëf bi muy sëf, daana sëf ba egg ci 8700 yu tegal 40 ci ay tonnes, muy 860, astafurlah, 8740 tonnes. Moteur yi nga xamante ni bii moo doon dawal gaal gi, xam ngeen ni tubaab yi moteur yi ci ay fas lañ koy xayma. Am na woto yi fi xam amoon yoo xamante ni doole ñaari fas la yoroon, ñu daa ko wax deux chevaux. Waaye gaal gi moom doole yi junniy fas la yoroon. Kon gaal gu amoon doole la, ndax doole yi junniy naari góor la yoroon. Ab gaawaayam itam, tubaab yi bu dee ci géej gi du ñuy jëfandikoo ay kilomètres, waaye ay nœud la ñuy wax. 10 nœud moo doon gaawaayu gaal gi. Biñ ko tëggee ba mu noppi nag, mi ngi doon daw diggante Le Havre, di dëkk bu nekk ca France, ak fu ñuy wax Montevideo. Waxoon naa leen ni gaal gi Compagnie des Chargeurs Réunis ñoo ko moomoon. Ci atum 1900, 1900, ci lañ ko yabal muy dem diggante, muy dem jóge Le Havre di dem Madagascar. Ci atum 1905 ci lañu ko jaay Messagerie maritime de Marseille, muy daw diggante boobu mu daan daw di dem Madagascar. Gaal gi ñu ngi ko tuddoon benn dëkk bu nekk ca Brésil, ñu di ko wax Pernambouc. Ca bëj gànnaaru Brésil la nekk, nekk ci wetu géej gi ñuy wax océan Atlantique. Doonoon am réew wala ab région, aw tund woo xam ni yaatuwaayam eggoon na ci 98 000 yu tegal 937. Superficie Dëkk boobu doon ñu tuddee gaal gi 98 937 kilomètres carrés la woon, nga xamante ni moo ëpp réew mii di Portugal. Gox boobee nekk ca wala tund woowee nekk ñu tudde gaal gi moo ko ëppoon. Kon gaal googu moo yóbbu sëriñ bi, jële ko Ndakaaru 21 ci weeru sattumbar ngir yóbbu ko Gabon. Loolu it moo tax nag li tubaab di wax châtiment, mbugal ma bañ koy séddale moom gaal gi di ville de Pernambouc taq na ci rip, jot na wàllam ca mbugal ma. Kon ci 20eelu pàcc bi ak ñaar dinaa dellusiwaat ci gaal gi yóbbu woon sëriñ bi muy ville de Pernambouc. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jéggalu ci baat bi. Am soj la, xaw ma nag soj mi dafa ànd ak xiif ak mar, xañ na bala ma ndaam ndaam yi di wax dara. Xanaa ñu di leen soññ rek. Sama ngóor sii di Siise Siise, man xaw ma mu ngi woor muy saa wolof. Maa ngi gis muy nettali jamono yi mu doon jàng di wax ni du lekk yëfi ku mbokkalul diine la ca xew, ak bañ ko fekkee mu mel ni da doon sàcc ca ngalax ba. Kon sëñ Ablaye, maa ngi lay nuyu di la ziare, te wax gaa yi ñu roy ci yow rek di séddale, muy partage vidéo yi, di ko bëgg itam nag, muy di ko aimé, te yéen abonné, ndax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Di ziare Serigne Abdou Aziz Touré, di ziare bokk yëpp, sanjañ si ak ñëpp, di leen jox dox daje ci 20eelu pàcc bi ak ñaar.
Amadu